Numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ni nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole su le 9. Invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la. Kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Aïda Ndiongue, waalo waalo bi, Aïda Ndiongue doomu Sénégal, Aïda Ndiongue mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production yaaw.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay lamb. Jotaay lamb nag tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Gounass wala ba tey Guédiawaye, seet champion gannaaw ba mu bëree démb ak ki nga xamante ne moom mooy Saba, moom ci ndam lu rëy rëy, di ko félicité bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ndam yu yokku ci barke Seydina Mohamed. Tey nag ñu seet si Mathieu Préra, fas yéene waxtaan ak moom lamb démbam ak instant bi fu mu jëm, ndax kenn duna eggut. Wax dëgg Yàlla, li ma wax rek, nekk na xale boo xam te ne instant bi marqué na ay empreinte am ba egsi. Mathieu, maa ngi leen.
Fatma Dia, maa lay fay, di nuyu waa Wasaare, di nuyu fi ma juddoo yaroo.
Waa Kewel.
Di nuyu waa Kewel Info, di la sant, di la gërëm, di nuyu fii ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, muy Gunaas gi, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, di nuyu adduna, monde entier, diaspora beeg ñëpp, maa leen di bëggee, di leen nuyu, di nuyu sama papa, sama lépp, Mohamed Ali Ndiaye. Maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp.
Mathieu, nga def ñaata combat? Ndax instant bi am na ñu bari guddi yu ñu toll dañ doon wax Mathieu Préra, Mathieu Préra fu mu jëm, mais nga wane sa bopp, sa combat ak Saba mu nekkoon combat boo xam te ne ñu bari dañ la doon tiital, ah, naan combat bi risque la ci moom. Ñu gis tey nga génn ci. Tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne tey moom mooy sa côté palmarès, ñaata combat nga def?
Huit combats.
Ñaata victoire?
Sept victoire, benn défaite.
Parce que am na ñu bari dañ ma doon laaja naan ma Mathieu, est-ce que am na défaite? Sa défaite yàkkan la woon?
Maax Waaki Ndaw. Waaw, combat l'an 2000 Forza. Waaw, c'est la njëkk a déggee mu ña.
Sa premier combat la?
Si, sama deuxième combat. Sama deuxième combat la woon. Sama premier combat, Yàlla daf ma see may ndam. Sama deuxième combat mu xañ ma. Sama premier combat maak Paxu Néew. Paxu Néew.
Paxu Néew. Paxu Néew ba nga koy jël boobu xamoon
nga? Xamoon naa ko, fii la dëkk moom te ñoo jiitle woon. Bàyyi na bëre sax léegi. Moo doon sama premier combat. Mais après si laa bëre Waaki Ndaw, Yàlla may ko ndam sama kaw, ma nangu ko trop, jug dem entraîné ji, liggéeyaat. Boobu ba léegi Yàlla ak may suturaal, maa ngi ñaan Yàlla mu gën ma suturaal daal.
Ba nga jógee ci kooku noonu, waa Ndaw, ci kan nga dem?
Moo jógee ci Waaki Ndaw, si laa jëm as gaawaan. Rakku bul laal bi. Si laa bëreex moom si galaa ñoom, galaa Fallou Ndiaye bi, ñoom mobile bi ak Pambaay beeg yooyu. Yàlla may ma ndam ci kawam.
Après nga continuer di tegle ay victoire, macha Allah. Mais sa combat yooyu noonu, am na combat bu ci ëppoon coow de, sa combat ak Alliance Baldé. Combat boobu nan la fi xewoon ba taxaw?
Waaw, combat boobu nag amoon na coow trop, parce que tey jii nii koo xamante ne amaana mooy man maay moom, foo ma gis-gis ko, foo ko gis-gis ma. Amaana tey jii moom bu waxee waaw, man du ma ne déet, man su ma nee waaw, moom du ne déet. Muy dund dund la bëreel, Yàlla may ko ndam ci kaw dund. Waaw, loolu metti ma trop. Waaw, te man yaakaar naa ni bëgg naa lu sama nit, sama nit dëgg, sama nit dëgg ku ko daan, bëgg naa koo daan ba bëgguma way bi dem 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 des fa.
Waaw, si lañ ma joxee Alliance Balde, ma jël ko, préparé ko ak moom dund, ñoo àndaat préparé waat ko, ma ñëw, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Combat boobu ñëwaat ci nan ngeen ko bëree yéen ñaar?
Waaw, comme ni ma daan bëri rek, comme ni may wax rek, préparé naa ko ni ma ko war a préparé, maax waa Ikri Waalo, maax waa Medina Gounass, maax waa Géejawaay, ñu dem, Yàlla may ma ndam.
Sa combat après ba nga jógee ci Alliance Balde, combat ba na taxaw?
Ba ma jógee si Alliance Balde, avant Alliance Balde tëb nga, parce que bëri naa fekk ay Njago Or bu Malika, Yàlla may ma ndam foofu tamit. Mu bëriwaat si laa bëri Alliance Balde, jóge si Alliance Balde bëri Albarka Kéré.
Sa combat ak Albarka Kayre nag boobu tamit, yow combat boobu combat bu kii la woon de tamit, combat risque la woon ci yow, parce que da ngeen tolloo taay, mu mën a bëre, nga mën bëre.
Waaw, boobu tamit noonu la demee woon rek.
Na def ba taxaw combat boobu?
Làmb jooj tamit noonu la taxawee, Abdoulaye Ndiaye moo si démarche mu taxaw. Waaw, ñu préparé ko tamit comme ni ñuy préparé suñu at yeneen adversaires yi rek, parce que moom ba ma koy pare moom daa fekk ma blessé woon, parce que boobu maa ngi blessé wu école ba écrit ba. Waaw, maa doon contact rek, sama tànk bi néew yi presque 2 semaines contact gu ma. Waaw, moo tax moom damaa am problème mu sax ñeme li may def, parce que may bëri moom ñemewu ma def samay action, parce que dama contact gu ma. Léegi damay mesure téye sama bopp, bàyyi ko moom mu bëre. Noonu la Yàlla def ba Yàlla may ma ndam ci kawam moom it.
Nga jóge ci Albarka Kayre dem ci kan?
Ma jóge si Albarka Kayre dem ci Toujours Pare.
Toujours Pare. Tamit mu nekkoon combat bu doy waar, combat bu ñu ngi woon stade.
Waaw, mu nekkoon combat bu doy waar boobu tamit, Yàlla suturaal ma si, mayaat ma ci ndam. Waaw, mais lépp Yàlla doole yi suñu borom la rek. Waaw, mu suturaal ma, mayaat ma ndam. C'est Toujours Pare moom it mu nekk nit ku baax, ma koy lancer message naan waa Ngor nañ ko jàppale, dimbali ko, parce que nit ku baax la, nit ku gën la, te champion la, mbër la. Mu ngi dem ci àll bi, mu ngi compétir, Yàlla nga koy suturaal, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax moom Toujours Pare.
Sa combat ak Sabaax nan la def ba taxaw, ak combat bi fan la taxawee?
Waaw, parce que combat bi moom du Mathia du Saba, amateur yi ñoo ko bëggoon, parce que boo dee seet man combat yi ma bëre Saba bërewu ko, bis yu ma bëre Saba bërewu ko, mais xëy na waaw man maa ngi moom ba may bëre Saba maa ngi sept combats.
Mu nekk ñaar.
Benn défaite moom la, moom mu ngi quatre combats xaw ma cinq combats.
Amul te musul woon dégg mu ñal.
Waaw, musul bu ko nekkee musul dégg mu, mais mu ngi woon ak cinq combats. Kon par rapport ak man ak moom, man waroon naa bëre ñeneen ñu si kaw, pas Saba.
Ok, kon yow yaa ma da ngaa wàcc mu bëre.
Mais commentaire yi man dafa am ñuy di message sax naan Mathia lan moo tax nga jël Saba, li nga def defu ko, lan moo tax nga jël Saba? Mais ñun ay xale lañ, ñun làmb lekk guñ ci loo xamante ne tey dañoo war a taamu wala di gersu naan lee lañ war a bëreel wala lële, parce que ñun ay xale lañ, amaguñu dara ci làmb, tollaguñu foo xamante ne war nañ ne warumaa bëre kii ak warumaa bëre kii. Ñun ay jeunes lañ, ku ñu làmb booleel amateur yi bëgg ko dañuy bëre. Ñun loolu lañ doxee, looloo nekk suñu esprit, looloo nekk suñu mémoire, moo tax loolu la ñuy doxee. Xooluñ ñoo raw kii, xooluñu rawuñu kii, képp ku amateur yi bëgg dañuy bëre ak moom.
Sa combat ak Saba taxaw, mu ne combat boo xam te ni ñu bari dañ ci doon pronostiqué, mais ñemewuñu. Man sax gis naa ñoo xam te ne Faba Saba lañ jox favori, am ñu ne sax que ne bu fekkee Mathia su ko Saba ëppul doole mën na koo daan. Mu nekk combat boo xam te ni mën nañoo wax ni risque la, ndax nee nga yow yaa ko jël ba pare, mu nekk combat bu am coow. Préparation yi nan la demee?
Waaw rek, lu ma ko waxee rek, wàccaay bi samay nit waa mbaar bi ba ma amee combat ba tey, maax Saba bu mu taxawee ñëpp ne moo ma mën, samay xarit dañoo jug dooleel ma, jug jàppale ma, jug wan ma ne doo wéet ci combat bi, boo deewee tey dinañ dee, soo amee tey dinañ am. Ku si mel ni Ndonga Thiam, Xaaf, Papa Gaye, Jibi, Yuusu, Lamp Sondel, ñoom Lat, ñoom Moxos, Seydina Papis Diallo, xama sama nit ñi waa mbaar bi jug sonn trop. Billaahi damay toog dama leen di yërëm, parce que dañuy def geste yi nga xam ne Fatma Dia ba mu waree bëree Saba dimanche samedi fii la booy fanaan ci mbedd bi lal basang. Billaahi wallaahi tallaahi, sama papa sama lépp pap mama 2 heures du matin fii la ko fekk ba 4 heures du matin. Kooku mention spéciale laa koy waxal, kooku aw ma fayam. Du ma ne man kese nag, géejawaay laay wax, amuñu fayu pap mama. Billaahi wallaahi tallaahi, day jël kattanam di ci def, di jël xam-xamam di ñu wax, parce que bu may bëre Saba mu ngi fi 2 heures du matin ba 4 heures naan bu jàppee fii defal nii, di contact ak man ba ñàkk. Billaahi wallaahi tallaahi, di contact ak man fii ba ñàkk samedi ci guddi. Kon nit ñooñu ñun amuñu seen fay.
Sama papa Masata toogul, nelawul. Billaahi, heure bu ne, heure bu ma ko woowee téléphone mu décroché, jàppale ma, taxawu ma, conseil ma. Kon ñooñu, nit ñooñu, man aw ma seen fay. Billaahi wallaahi, dama leen di bàyyi ak Yàlla, Yàlla mu yor seen fay. Yàlla na suñu borom defaral jàmm, may leen gudd fan bu wér gi yaram. Billaahi wallaahi.
Dañoo sa préparation dañ cee feebar.
Waaw, bii xawoon naa see am ay ngant ngant tuuti rek, waaw.
Ban genre feebar?
Waaw, ngant ngant rek, du feebar, mais am naa si ngant ngant tuuti rek.
Après ba nga feebaree Tito, ndax booy bi nga doon bëree?
Non, même pas, lu jóge si Yàlla suñu borom la rek. Ay feebar moom du nit la ko mën a teg, Yàllaa ko mën a teg doomu aadama, ndax moo ñu sàkk. Waaw, amaana loolu la woon rek, mais teguma ko kenn. Billaay, amul nit boo xamante ne yaakaar naa moom la wala dara la wala nii. Waaw, gëm naa ne feebar la, day damay feebar, day jeex, te nit laa rek, doomu aadama bu nekk ay feebar.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo ci combat bi. Dangaa bëre, combat bi am na coom, mais dangaa bëre ba pare mu gën a amaat coow, ndax dégg nañ gars yi di contesté, ñi ne Saba daanuwul, ñi ne Mathia moo daanu. Tey boo doon commenté li nga xamante ne mooy combat bi, arbitre bi sifflé waat, nga féete à gauche, Saba féete à droite, arbitre bi sifflé, nan ngay commenté combat bi?
Combat bi amul commentaire, parce que arbitre bi ñu ñuy wax dañoo wérul rek wala du ñu nit. Koo xamante ne maa ngi ci ginnaawam, ah, ba arbitre di tas mas bi, maa ngi ci ginnaawam de, maa ngi ko wër nomba. Kooku bu arbitre sifflé woon dama koy dóor ba mu dee. Billaahi wallaahi tallaahi.
Te gars yi naan doo gis ku nga danga koy dóor ba mu dee.
Billaahi, bu arbitre tasul woon dama koy dóor ba mu dee.
Wax ni.
Kan moo nekk ci ginnaaw?
Ah, Mathia. Mathia boobu dafa mën bëre de.
Waa, nan laa def ba wër ko?
Gars yi tamit nee ma sa combat bi da nga cee indi mystique de. Sa combat bi, gars yi ne nag da nga ciy mystique ba yàqu.
Mooy yow moom làmb ak i waxam. Gars yi, làmb moom ku teg na ay lool la. Yaay nax sa bopp. Ku jàppul géej géej dii nii ak saal gi entraîné teg ay mystique mystique, yaay nax sa bopp. Man du ma simmee ko stade ñu ne kii indiwul lu daanu mbër. Man saa bu ma simmee ko stade, amateur yeeg ñëpp dinañ xam ne kii indi na lu daan mbër. Du ma ñëw stade di yambax yambax lu wala def nii, te li may def sama fulla ak fayda laa ciy boole. Sénégal nag, commentaire fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi. Mun nañ yàq nit, mun nañ gis nga boo daanoo daanuwaat, lu bon lañ lay waxal, lu ñàng, lu ñaaw. La ñu daanu ñi la moo wax ñu ne dañoo am mystique, moonte nit ñaa ngi bëri di daanu, la moo wax ñu ne dañoo am mystique. Mais yow boo nekkee mbaaru bopp di bëri di daan, duñ la félicité, yokku la courage de, dañ lay am beneen beneen sikk buñ lay indil, tegal la ko pour amal luñ la xam nga ma la.
Kon dégg nga ñaan combat bi dafa xaw a xajam, dégg nga ko?
Non, xajam moom guma ko. Waaw, dégg guma xajam, parce que yaakaar naa ku def quatre appuis samp bopp.
Moom la waaw, moom la Moo laal suuf.
amu fa. Bopp baa ngi si suuf, def na quatre appuis, samp naa bopp bi. Kon xëy na ñuy wax ñoo far, te ku far nag bu la neex ngay wax, ñu far ko tem bu leen neexee ne jël amul.
Yow trois appuis nga def.
Kan man nan laa defee trois appuis ci combat bi? Combat bi man damaa rëpp sax ba yem trois appuis. Man maa ngi ci kawam, mu ngi sama suuf.
Sa dara laalu.
Ah yow Fama, yow seetaanoo combat bi de.
Sa dara laalu.
Non, yow seetaanoo.
Gars yi ñoo xam man instant bi man wax man nekkatuma. Man nekkatuma, man maay wax. Comprendre nga, ndax gis nga Ouzin combat bi dégg nga gars yi. Ouzin sax dégg na gars yi naan.
Ouzin déggul dara.
Ouzin sax dégg na.
Ouzin wa nga woon stade, déggul dara.
Ouzin, dégg nga combat bi.
Ouzin lay ree.
Ñoom ñuy contesté waa Saba yi. Très bien, kon jeex na.
Kon xanaa boobu bu suuloo am.
Même boobu sax nee na dañoo yaakaar laal suuf.
Dégg nga ne boobu la suuf, waa dégg nga.
Saba bu ñu bëriwaatee suba ma defaat ko loolu. Suba suba bu ñu bëriwaatee ma defaat ko loolu.
Suba bu ñu bëriwaatee nga defaat ko noonu.
Billaahi wallaahi tallaahi, dama ko wax signature ba. 10 combats bu ko neexee waa daral la nekk, ma nekk Seras, samay xarit nekk waa daral, nañ ko ngembaat ngembaat ma indi sër, ma indi sër. Barke Muhammadu Rasulillahi, na ko waa daral ngembaat, ma takk ñu dem si terrain Daaru Salaam wala Daaru fenn, ma indi sër ñu taxaw.
Kon daal ñoom am nañ kàttan.
Non, lu ñu am ak lu ñu amul, man si man sifle wu ma. Arbitre bi mu ngi taxaw, mu ngi taxaw, nee na sifle moo leen di boole, moo leen di tàggali. Yaa ngi dégg, bëre naa ak moom, wër naa ko nomba, arbitre bi sifle na. Comprendre nga?
Yow boo ko waree nomba nag noo def?
Ba ma ko waree nomba nan laa def? Dama dem di bëre ji, arbitre bi sifle. Parce que moom loolu mu def neexuma, Saba nu mu daanoo neexuma.
Ah yow kon ni mu daanoo woon def quatre appuis yooyu.
Barke laa ilaaha illallah, neexuma.
Yow loo bëggoon yow?
Dama koy daan bu mu jaaxaan. Billaahi wallaahi tallaahi, dama koy daan bu mu jaaxaan.
Mais Saba ndaanaan la de.
Ah kon ana ndaanaanam? Ana ndaanaanam kon démb?
Ok.
Saba ndaanaan ana ndaanaanam? Xanaa bu mu jàkkaarloo man ndaanaanam fu mu ko fay?
Waaye boobu daa jàkkaarloo yow off.
Waaw, dama ne ana ndaanaanam.
Kon daa mel ni Saba ñi mu doon jàkkaarloo ak biiru benn.
Dama ne am na yenn yoo xamante ne sax bëri wax la. Dama ne la moom nañ ko ngembaat ma ñu daje terrain Daaru Salaam, mu indi sër, ma indi sër.
Kon leer na, kon moom buy contesté nañ ko ngembaat, pare nga pour bëri waat.
Barke Mouhamed.
Mais Mathieu, lu la dal?
Barke Mouhamed, buñ ko ngembaatee ngembaat ma indi sër.
Te boobooy gën a ñaaw baal.
Te arbitre bu bàyyoon dama koy dóor ba mu dee.
Ah, dee ëpp na nag Mathia. Ah Mathia, dee dafa ëpp. Mais nag Saba dafa duggoon équipe.
Saba dóoru ma ko sax mu dem toog ardo. Moom pare si ardo bi la mujj. Te doo def ma ko dara.
Da nga koo coof rek.
Dama koo coof, barke alxuraanam karim, def ma ko dara. Xeexu ma ak moom, ñëw ma pour xeex, ñëw ma pour def dara. Bëre boobu ñu ko doon wax dafa mun bëre, loolu laa ñëwoon pour indil ko. Mais cof laa ko def bu tooy xepp ak deret dem ardo ba toog fa. Lan laa ci mën?
Lu mu daanoo daal danaa neexul.
Billaay neexuma.
Di ko bëggee ah bu baax a baax Mathia Pereira bëree woon nag démb ak ki nga xamante ne moom mooy Saba Jib Ndiaye tëggoon loolu mooy Jibson production. Mais Mathia, gars yi nag instant bi moom ñaan àgg na. Mathia moom dégg nga jëw bi nag, léegi moom nag dugg nga nag instant bi nag fan ngay xalal yoon bi? Da ngay teg bagage yi wala da ngay jëg siège bi teg wala da ngay lal sa basan gars yi ñëw jàll? Instant bi Mathia fu mu jëm?
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla, comme li may wax rek, man aw ma lu may taamu ak li may wax, parce que dama am ay kilifa. Kilifa yi nekk sama ginnaaw, ku si mel ni suma papa Dieye Sène, xam nga dañoo nekk sama ginnaaw. Man aw ma lu may wax, man demal bëre ji, ma bëre ji laa am. Mathia foo nekk kaay am nga combat, man loolu laa am. Mais pour taamu egg nga ak.
Ñoom jéey bëri wuñu, yaa may dégg, ci buntu ba la ñuy yem. Mathia, booy yi saf yi dañ fee nekk. Kon Mathia, yow egg nga ba booy yi nga egg si moo tax nga xof.
Booy yi ñoo xof.
Ah non, yow kat nga naan ay ñoom jéey nangam, mais booy yi saf yi da ngaa egg si.
Damaa xam ne Mathia yegg na, mais ñoom tiit nañ.
Booy yi tiit.
Man fii du ma fi tudd benn turu booy muy xugaleeku.
Amul buy xugaleeku bari yan booy tiit.
Non, dama fi wax, dama ne tudd ma fi benn turu booy muy toog di xugaleeku, di dagg li ma wax, di ko def esthétique, di jéem a xugaleeku, di yokk coowam. Man yokku ma fi benn coowu nit. Làmb ki ma booleel mu bëri ak moom.
Comme ñan?
Comme ñi ma war a bëreel.
Ñoom booy saf yaa ngi.
Yow de yaa ngi nii ne yegg nga.
Ah bo egsi nga, mais booy yi nag, booy dañoo saf, am nga.
Kon xam nga ñi ma war a bëreel.
Ah comme que booy yi dañoo saf, nangu woo tudd garaaw.
Yow xam nga ñi ma war a bëreel.
Booy yi dañoo saf.
Dama ne.
Lan la?
Bëriwuñu wax kenn, tudduñu fi kenn. Ñun bëriwuñu wax kenn. Ñun ku ñu làmb booleel la ñuy bëreel.
Non, non, non.
Yaa ngi dégg?
Am doo ko tudd.
Barki Serigne Babacar, man tudd ma fi nit bu Yàlla bind.
Am nga droit ne am nga droit.
Man yokkuma coow kenn.
Dégg ma la, mais gis
Ku bëgg coow du si man nga koy amee. Kee daa xamul lu muy wax rek.
Ah ay kooku yii kooku.
Xamul lu muy wax, dafa démarché ne rek, xamul lu muy wax.
Ko tudd.
Kee xamul làmb, xamul dara.
Mais booy boobu doo ko tudd.
Mais booy boobu doo ko tudd, man tudd ma nit.
Ah doo ko tudd.
Du moom, du moroomam, du keneen ak keneen.
Moom nga.
Barki alxuraan, ñoom ñëpp ku ma si làmb booleel mu duma la daan la.
Ñoom ñooñu ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ay Ada Fass, ay ñoom.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Ay Mor Kanka.
Ñoom ñëpp laa la wax, ku ma si làmb booleel mu duma la daan.
Yaa mooy ñoom ñëpp doo tudd seen tur.
Non, non, man nee naa la tudd ma fi benn tur di ko yokk coow.
Kelemale.
Yokku ma fi kenn coow.
Cel kelemale. Kelemale. Ay Ah kelemale.
Ban ma ja? Ban ma ja?
Non wuy ma yeey.
Famara, ñun ay jeunes lañ. Ay xale lañ.
Ah man daal dama man da wax ma ne dama ne kelemale daal.
Yaakaar mooy suñu métier, mooy suñu lépp. Képp ki nga xam ne làmb boole nañu ak moom, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dinañ bëreex yow, incha Allah rabbi.
Booy saf yooyu noonu, mais egsi na, yaa ngi leen di bàyyi xel.
Bàyyiwuma kenn xel.
Ah booy di dóor mu daanu, ñi amaguñu defet, booy yi nga xam te ne egsi fi ñu war a egsi.
Barki Seydina Mouhamed, bàyyiwuma kenn xel. Billaahi wallaahi tallaahi, képp ki nga xam ne làmb boole na ma ak moom dinaa bëreex yow ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais tey am na combat boo xam te ne comme que yow egsi nga, macha Allah, dina ñaan Yàlla nga gën a gën a egsi. Mais am na ñoo xam te ni instant bi boo tëddee moom, wax dëgg Yàlla, ba nga daanee démb Saba moom, boo defee nii sa lex ba defaat benn lex bi, am na booy bu nekk sa xel, waxal rek.
Barki Serigne Bamba ba yow xanaa daa am booy bu nekk sa xel yow?
Non, man yow laa wax.
Non, yow mii xanaa daa am ku nekk sa xel.
Man yow laa wax.
Wax ma ku nekk sa xel rek, mais man Yàlla xam na ne nekkaguma sax ci loolu.
Mais booy ngay kii wala mag ñi nga bëgg ñu may la loxo.
Man damaa sonn si booy. Man xoolal samay combat, huit combat lépp ay xale laa bëre. Samay morom, samay maas, combat yu metti laa bëre. Dama xool samay combat, doo bëre mukk ñu ne la Mathia mag la bëreel wala paa la bëre. Samay morom a ngi fi di jël paa yi, samay morom ñoo fi nekk di jël paa yi, ñu leen di may loxo. Mais mag ñi, samay morom a ngi fi di jël ma. Am na ñoo xam te ne ay Tafa Gueye doo la ñuy tëkku, Am ñoo xamante ne ku ne wax ji bëri fi ay mag. Man déggoo, làmb dafa jot ma bëreex sama moroom, maanaam dugg fu ma war a dugg, combat de choc, dugg fu ma war a dugg man. Waaw, bëreex ñi ma war a bëreel. Parce que man ñi ma bëreel nii ñëpp damaa tourné may leen sens. Bu tey jii amaana ñoom buñ fa tolloon ma toll fu ñu toll, duñ ma may sens. Billaahi wallaahi, kenn du si tourné, gëmeewuñ noonu seen bopp sax. Nga avancé ba pare gersu sa ginnaaw di ko xëcc, di ko woo, di ko woo. Gëmeewuñ noonu seen bopp. Man sabaa bi ma bëreel waruma bëreex moom. Commentaire yi boo duggee ñëpp dañ ma naan Mathia da ngaa may kii sens, waroo bëreex moom. Ay nit di ma woo téléphone, mais dama am gëm-gëm, dama koy daan dem.
Tey deux adversaires yoo xam te ne Mathia instant bi du question tey dépassé nga cadre boobu, diw laa war a bëre wala nangam. Mais dafa am foo xam te ne da nga faa dugg tey, say morom ñoo fa nekk. Tey ñaari nit yoo xam tey pare nga tey pour bëre ak ñoom, ñoo xam te tey bu ñu indilee seen avance léegi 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 ñu ne combat yu xotteeku, ndax yow yooyu nga bëgg. Tey ñëw deux personnes yoo xam te du question lim quoi, mais dañuy waxtaan.
Coens ak Double Moteur.
Nga lan?
Coens, Double Moteur.
Yow nag xam nga ne yow lan mooy sa problème yow? Coens man, Coens booy.
Coens booy ak Double Moteur.
Ndax nga choisir ñaar ñooñu?
Ñaar ñooñu laa bëgg a bëreel combat boo xamante ne comme que dañoo niil ñoom ñaar, man maa ñëw bëre indi sit man mu xamul niil.
Tey boo mënul am Coens ak Double Moteur, plan B.
Non, Coens, Double Moteur mën naa leen am.
Non, comme plan B quoi.
Waaw, bu doxul ñu xool lu dox rek.
Comme ñan yan booy safi laa la.
Non, booy safi man moom du ma fi lim benn booy. Ñi ma lim nii tey jii dama xam ne tey jii nii bu ñu làmb.
Da ngay cenc.
Damay cenc.
Boo nee Coens Double Moteur da ngay cenc.
Barki Serigne Bam Fall ma dama fi lim loo benn booy. Fii booy du ñu amee coow ci man de, ma leen di lim may dagg di ma def ay estati nii di xool ay macca man lay tëkkoo kii.
Booy dañuy xool bu nekk.
Yee, booy da nga leen di lim ñu dagg la suba def la estati tasaare la dëkk bi ay bind si ay xoola man lay di yokk coow.
Yokkal kenn.
Yokkaluma kenn coowam. Ku bëgg coow na nga ko lijjanti sa bopp.
Li nga bëgg daal, su ma nee Pikine, Pikine daa mel ne am nga fa adversaire.
Fépp am naa fa adversaire.
Combat ak Onde le Fou.
On le Fou, On le Fou, maa ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal jàmm.
Dépassé.
Waaye la di ñaanal waa association bi yëpp.
Ah, dépassé.
Maa leen di bëggewaat bu wër néew ma la dama dépassé, mais dama ne maa ngi koy ñaanal jàmm. Di ñaanal waa association bi, jeune leader bi yëpp maa ngi leen di ñaanal.
Parcelle.
Bëggee Parcelle ak fépp.
Parcelle am nga fa adversaire.
Fépp am naa fa adversaire laa la wax, fu ma làmb booleel ma bëre ak ñoom.
Benn mbër bu ñëw de instant bi.
Mooy kan?
Def retour am bu ngand de.
Kan la?
Ndongo Lo.
Ndongo Lo ñëw na.
Waaw, def na retour de. Te ne dafa pare pour bërewaat. Est-ce que tey buñ doxee combat ba pare nga pour bëre?
Ndongo Lo daa nekk si saako yi, na ko lijjanti ba pare. Na ko lijjanti.
Parcelle, dem naa Pikine. Léegi fan laay dugaat? Xaaral ma dugg, bàyyi ma dugg Medina.
Dugal Medina.
Booy boobu, mais tey ku la indiwoon avance su Kélémélé di nga jël?
Man bàyyiwuma kenn.
Am na combat ak dab daan, mais dafa xew.
Man bàyyiwuma kenn.
Mais avance su Kélémélé ku la ko indiwoon di nga bëre?
Barki sëriñ billaahi wallaahi tallaahi, bàyyiwuma kenn.
Yow pare nga pour bëre Mor Kankan?
Dégg naa, pare naa pour bëre tout ñëpp.
Mor Kankan dafa saf de.
Pare naa pour bëre ñëpp man.
Mais amagul defet tamit.
Waaw, dama ne loolu du dara, ay amagul defet yooyu du dara, mais pare naa pour bëre ñëpp incha Allah rabbi.
Ma dugg Tëngéej, Ronaldinho, Mathieu Ronaldinho.
Pare naa pour tout, man lu sama staff nangu rek pare naa pour bëre yow.
Mais ñooñu tey ma la lim, ku la seet si jo wax ak yow, pare nga pour bëre?
Déggoo li ma la, lu sama staff bi wax rek pare naa. Billaahi.
Buñ jógee foofu ah, dañuy dugg Géejawaay. Ngeen am combat boo xam te ne instant bi mu ngi suñu kanam, li ci des bareetul, muy combat Balla Gaye Bombardier. Nan nga gisee combat boobu?
Waaw, xanaa combat boobu comme d'habitude rek, ñun suñu gaynde gi wóolu nañ ko, xam nañ ko, xam nañ mooy kan. Indil nañu ndam bu ne ci àdduna, kooku mënatuñoo defal dara mu saf ñu ndam lu dul ndamu dëmm indil nañu ko. Werante nañ fu ne mu siggil ñu fa ci àdduna. Kon kooku dañ koy ñaanal ndam ci bis bii mu jëm dimanche. Tey la open de presse bi nag 4 heures, mais dañ koy ñaanal ndam barki alxuraanam karim. Jël ñu nag rakkoo ñu ñun ñëpp. Ba may bëre démb mu ngi ma woo samedi presque minuit ba 1 heure du matin, te voyage ne woon minuit ba 1 heure du matin la ma woo. Tey suba moo ma yeewaat. Billaahi wallaahi tallaahi, ñun géejawaay gi yëpp, booy yëpp, jeune lutteur yëpp la jël def leen ni boppam, di ñu encadré, di waxtaan ak ñun, di ñu xelal, te lépp lu mu ñuy xelal lu ñu avancé loola, mosu ñoo wax lu ñu delloo ginnaaw, di jël ay moyenam di ko def ci ñun. Kon Balla Gaye 2 dañ koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal bis bi mu dem yàlla na gën a woyof si bis yu mu mus a am ci àdduna yëpp. Bombardier, ci kàttanu yàlla mbaa xam Balla Gaye dina ko jàpp, dina ko daan, victoire bi dina ñëw géejawaay incha Allah.
Gaaw wala day?
Bombardier bu mu xaar dara, Bombardier lu ñu koy yen bu mu ci xaar dara, bu taxawee dañ koy fekk si, bu bëri see ñu daan ko.
Mathieu ak Lac de Guiers, seen relation nu mu demee?
Waaw, Lac de Guiers moom sama lépp la.
Waaw, moom Yàlla moo ñu boole te Yàlla mooy xool ay nit di leen boole. Moom sama lépp la. Waaw, muy sonn samay entraînement, di ànd ak man entraînement, ñuy ànd entraînement, bu amee bis tamit may ànd ak moom entraînement. Waaw, moom sama lépp la daal, waaw.
Instant bi mbër yëpp am nañ combat sauf moom. Yan adversaire nga ko?
Non, Tapha Tine mi ngi fi, nañ ñu jox Tapha Tine.
Pare ngeen pour Tapha Tine?
Pare nañ. Billaay, pare nañ pour bëre Tapha Tine, waaw. Mais am na làmb ñuy wax moom bu ñu ko xalaata wax sax. Tapha Tine moom bu ñëwee moom ñu bëri ak moom, parce que Tapha Tine da nga fi, Gris Bordeaux ngi fi. Yee adversaire la de guerre lañ. Waaw, nañ ñu jox ñooñu ñu bëri ñu.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info, di leen bëggee nag bu baax a baax. Suma confrère yi mu fekk ku ci mel ni Adama, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak kéemte moom mooy Ousin borom wasaare, moom it nekk koo xam te ni moom it mi ngi apporter lamb bu baax a baax a baax a baax. Mathia Pereira lañ dalaloon gannaaw ba mu amee ndam ci Saba, ñu waxtaan ak moom nag. Dégg ngeen bokk internet yi li nga xamante ne moom lañ fi wax. Xanaa di ko wax rek lan mooy kàddu gu mujjoom, ñu tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko ba beneen yoon. Mathia, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo moom, damay sant kenn koo xamante ne mooy sama lépp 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 ci àdduna, muy Abdou Salam, ki nga xam ne su ma jooyee mu jooy, su ma yuuxoo mu yuuxu, su ma lu ma nekk suba ba ngoon moo ngi ci. Damay dem ba yërëm ko. Billaay wallaay, maa ngi koy ñaanal jàmm ak njabootam. Kebe, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla ko suñu borom defal. Seydina Aline, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal. Sëñ Jaw, sëñ Jaw, maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal borom mbëbës, sëñ góor ga sur xuba laa ko tuddee, borom mbëbës, maa ngi koy ñaanal jàmm. Borom daaru, borom daaru, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal. Cerno borom Tiwaawoon, maa ngi koy ñaanal. Sama mbokk Tiwaawoon yëpp maa ngi leen di ñaanal liñ bëgg ñoo ko xam, Yàlla na leen ko suñu borom defar. Borom Njaasaan, góor ga coru kuja, borom Njaasaan, maa ngi koy ñaanal moom it gudd fan ak wér gu yaram, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Di ñaanal booy yi nga xam ne su ma amee combat dootuñu lekk, dootuñu naan, muy waa mbaar bi. Waa mbaar bi aw ma seen fay. Xëy na ndam li du sama ndam sax, seen ndam la ñoom, parce que lépp ñoom la. Sonn nañ, lekkatuñu, naanatuñu, ku si nekk sa xaalis heure bi seen poche dafa jeex tàkk. Billaay wallaay, booy ndaw yi, ñoom Youssou Fall, ñoom Lamp, ñoom Laat xama, ñoom Laay Peew, ñoom Moxos xama, ñoom Ibu mu ndaw xama, waa bula bu ndaw bi, ñoom Tumaane, ñoom Usu, booy nelawuñu, mbay ndereng, booy barki alxuraan, sama buntu kër fii lañ fanaan, duñ tëdd, duñ lekk, duñ naan xama. Ñoom ñëpp, gars yi yëpp maa leen di bëgg. Mbaar mi ñëpp ñëpp nag kullu, surtout waa mbaar mi. Waa mbaar mi moom aw ma seen fay xama, amaatuma, musuma am seen fay. Yàlla moom seen fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Waaw, maa ngi sant ñëpp ñëpp. Fii ngeen ma fekk nii nag, fii sama kër la. Ba ma nekkee xale ba tey fii lañ doon defee suñuy matinée, suñu lépp. Fii ngeen ma fekk nii, fii lañ ko doon defee. Boobu nekkuñu mbër, nekkuñu dara, amaan dañ doon football sax, ay football lañ doon def. Fii da ngeen maa fekk foo xamante ne da ngeen ma faa war a fekk tey jii nii. Di ñaanal waa kër gi, di ñaanal suñu maam seen, Yàlla yokku fanam, may ko gudd fan ak wër gu yaram. Maam bu jigéen ñu koy ñaanal fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam. Di ñaanal Poul seen mais toog di suñu yaay, di suñu lépp, Tànday Saw, maa ngi koy ñaanal, ñoom nen nekk ki nekk ñëpp. Maa ngi ñaanal waa kër gi ñëpp jàmm, incha Allah rabbi.
Gàll numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye borom Ndiaye production jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ne nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ne moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ne nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a Neex Mame Mbaye Niang, sa bis bi combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole koog bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëre ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ saar la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior, ay dara moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lac Rose. Cey Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1, saa boo yegsee arène nationale xam ni waa ji yegsi na. Arène nationale yabu la de, aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànjeko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la. Kooko du jànjeko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mambay, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production yaaw.